Limogeage bu ñeen dafa am ñu bëri def ay sorties di dal ci kaw président. Mais bala ma ñëw ci Abass Fall, dama bëgg njëkk a taxaw ci Maïmouna Bousso bi nga xam ne bokk na ci ñi créé incident bi am biir assemblée. Alors Maïmouna Bousso Thiam, Maïmouna Bousso dafa wax ni le président daanaka dafa renier li nga xamante ni si moom moo nekk leen seen ay principe yi ñu doxe woon. Mu ni bu fekkente ni si bañ koy fal dafa waxoon ne def continuité, kon kenn du ko fal, ndax dafa jàpp actuellement li président def continuité la, ndax mënta concevoir mu dàq Toussaint Manga pare andiwaat ki nga xam ne moom moo nekk Doura Baldé. Beneen bi des aussi muy les Sénégalais actuellement, ils sont dans l'obligation pour mën a balayer définitivement le président fi mu nekk en 2029, parce que jàpp ne place bu waratu faa toog, ndax dafa am mépris ci Sénégalais, en plus dafa trahir li nga xam ni moom moo nekk seen projet. Alors autant de mots, est-ce que jàpp ne vraiment c'est un peu virulent ci benn député ko di ko teg ci kaw président de la République?
Non, je veux pas commenter les dits de cette vieille Robert là. Man, je vais commenter ce qui s'est passé, ce que le président a fait.
Allez-y.
Nee naa la, c'est des choix politiques. Doura Baldé fan la dëkk? Du Tambacounda wala Kolda?
Kolda.
Kan moo nekkoon directeur u LONASE bu njëkk?
Toussaint Manga.
Toussaint Manga fan la dëkk?
Seen côté, non, je sais pas fu mu dëkk.
Casamance la dëkk. C'est des choix politiques. Doura Baldé jeune la, un jeune choisi, très populaire dans sa ville. Te côté yooyu mën na faa liggéey lu bari.
Il est trop aimé.
DER, kan moo fa nekkoon?
Aïda Mbodj.
Kan lañ fa def? Waa ji ñaa Abdoulaye Niane. Aïda Mbodj fu mu dëkk?
Bambey.
Abdoulaye Niane fan la dëkk? Mbacké. C'est des choix politiques. Kii Bawol la, am na lu muy maintenir, mais kee moo ko gën a njaxlaf taf, kee moo dëkk ca bastion électoral ba. Moo tax ma ni Diomaye day préparé wu pour politique. Loolu moom moo porté choix am ci changement yi.
D'accord. Alors merci sax Abass Fall ñëw na ci loolu, mooy le président mu ni malheureusement Sénégal un président politicien la ñu am. Déjà ci kàddu yooyu mu wax ci le président yëkkati ay kàddu yu bëri comme quoi le président amul reconnaissance, dafa bàyyi seen parti bi. Mais buñ taxawee ci li mu def, mu nekk rencontre bi nga xam ne président doon na ko amal ak ñi nga xam ne moo nekk les maires, Abass dafa boudé carrément rencontre bi, xaarul sax mu àgg, parce que dafa jàpp ne ay discours politique ak ay discours yu ñu préparé moo fa nekk. Alors lu doon président de la République bu wootee am ndaje ngir waxtaan ak ay maires ngir bëgg a acter l'acte 4 de la décentralisation, est-ce que li gënoon justement du woon moom Abass en tant que maire de la capitale mu toog xaar ba ndaje mi jeex?
Non, le problème c'est pas ça. Le problème c'est que ñoom ni ñuy xalaate, ñoom noonu la ñuy doxalee, ils sont droits dans leur botte. Ñoom am nañ ci droit, ñoom noonu la ñuy xalaatee. Mais ñun ñi nga xam ne ñun comprendre nañ, ñun ñoo war a xool lan moo war a nekk suñu taxawit. Xam nga kooku nga tudd maire bu illégitime la. Le maire de Dakar légitime, il s'appelle Barthélémy Dias. Dañoo foqati maire bi ci moom jox ko ko, te moom na préparé xaar ba sax mu ngi ñëw, moom it ñu foqati ci maire bi ci moom, parce que ñoom dañuy jaawale ñaar. Dafa am lu ñuy wooyee serment ak pacte. Comme ñoom gis nañ ni Ousmane Sonko ak Diomaye defoon nañu pacte. Pacte mooy ma dagg sama baaraam deret ji nag, nga dagg sa baaraam deret ji nag, ñu jaxase ko, ñu ne kenn du war morom ji ci suñu ànd bi. Loolu pacte la, bokkut ak serment. Serment mooy bu ñu àndee ba jël pacte bi jeex na. Serment bi mooy kaamilu réew mi nga xam ne Sénégalais yépp a ci def seen deret, moom lañ la dénk ni la yaay yore yow suñu dund lu koy ñogal. Mu taxaw waat ni man dinaa respecter, faire respecter li ma fekk ci kaamil bi. Li mu fekk ci kaamil bi nii bokkut ak li ñu doon xalaat de. Li ñu fekk ci kaamil bi loolu lay respecté. Wax naa ko tout le temps, ma ne Bassirou Diokhar Diomaye Faye bi mu jëlee réew mi ak léegi ñetti yoon la gis baayam bi ko jur. Te pourtant deretam ji mu doon changé ak Sonko di def pacte bi ci baayam la jóge. Kon réew mi moo ëpp doole fuuf baayam sax ci moom, moo tax ñetti yoon la ko gis. Kon pacte bi mënatul compter. Serment bee tege ci kaw. Serment bi nag ñooñu dañoo concerné ñun Sénégalais yi. Diomaye génn na ci boobu étape, te dafa nekkoon ci ignorance bi muy ànd ak ñoom ca nañ doon waxee, xam na ni am réew du doxee noonu. Y a un proverbe qui dit: quand un proche te lâche, c'est un lâche qui était proche. Diomaye est en train de se faire lâcher par des lâches qui lui étaient proches. Moo ne ci dëgg. Faruma ak moom te duma far ak moom. Li bukki bëgg la njuur bëgg, moom la bàcc bëgg, moom la maas bëgg, moom la masamba bëgg. Mooy réew mi laa bëgg a jël, ndax jàpp naa ni maa leen ci gën a jekk ñoom ñëpp.
Ah, pourquoi pas?
Waaw, loolu laa gëm.
Exactement.
Bu dee luy doxal am réew la, maa leen ko gën a xam, mooy dox ba gis réew yi dem nan la ñuy def ba dem.
Maa leen gën a dégg olof junni yoon, maa leen gën a xam problème mu réew mi, ndax ci laa judd, yaru ci, màgg ci, te ci lay dee. Xam naa maa leen gën a dégg tubaab mille fois, gën leen a dégg anglais, gën leen a dégg arab, gën leen a dégg chinois, gën leen a dégg lingala, gën leen a dégg swahili, ba pare gën leen a mën a jaxasoo ak sénégalais yi, te man la sénégalais yi gën a bëgg ko ñoom. Te réew mi man dong la dese pour génn ci ay jafe-jafe, loolu laa gëm.
Waaw, kon bay boo nga góorgóorlu ci.
Ngeen jàpp ci yéen it.
Dañ ciy jàpp kay.
Kontaan na.
Merci. Alors ñu wax ci la sortie de doyen Madiambal Diagne ci Touba ak la fa xew, ndax yow saa Touba nga.
Bu mag a mag a mag.
Waaw, li xew Touba intéressé na la, intéressé na man ñu toog. Waaw, ndax amoon lu ma gën ba amoon lu ma gënal, lépp lu gën li am Touba lay amee.
Dëgg la.
Alors li am nag mooy que Touba dañoo am ay député. Am nañ fa Cheikh Thioro, am nañ fa Cheikh Bara ak yeneen ñu fa nekk, ñoom te dañuy politique, waaye booy xool day mel daanaka ñoom amuluñu Touba benn njëriñ. Alors Cheikh Thioro Mbacké nag, parfois dañ koy dégg muy def ay sorties, mais ka sortie bu mu def, wax dëgg Yàlla, nekk loo xamante ni si ñu bëri am na ñaawlu nañ ko, parce que daf ni ci mbirum boroom ñaari tur yi dafa am ñoo nga xam ne ay kilifa diine ñu dem ci ambassade bu France di wax ni Ousmane tere nañ ko mu tëdd, dafa dëgg, waaye moom li mu nekk ci loi bi loolu gënul leen. Cheikh Thioro nekk kilifa sant Mbàkke, je sais pas ba xam moom Mbàkke kan moo ci maamam wala kan moo ci waajuram, laajte naa ba sonn, xaw ma ko ci maamam, mais en tout cas heure bu ñu nee Cheikh Thioro Mbàkke, ñëpp dañ naan Touba la dëkk. Beneen bi des mooy que ni Cheikh Thioro nekkoon vice président de l'Assemblée, troisième vice président de l'Assemblée, démission ci ab postam, actuellement simple député la, te mandat bu waa Touba ñoo ko jox. Lan ban jàngat nga am ci loolu ak taxawaayam ci Touba?
Waaw, ku posé nga question bu am solo. Question lu concerne Touba waroon naa mën a nekk émission bi yëpp. Wax nga dëgg, dangay wax ñetti mbir yoo xam ni bu ci nekk jar na taxaw seetlu. Damay njëkkee ci li nga mujj wax, mooy Cheikh Thioro Mbacké moo nekkoon troisième vice-président de l'Assemblée nationale. Ginnaaw bi Ousmane Sonko jógee primature ñëw forcé El Malick Ndiaye mu génn fa mu nekkoon. Biñ ci tegee 2 fan, Cheikh Thioro dafa génn moom fa mu nekkoon pour bàyyi El Malick Ndiaye mu mën a dugg, Ousmane Sonko mën a dugg. Donc Cheikh Thioro foofu li mu def mooy ñàkk xam, maanaam ñàkk xam moom dëkk bi muy yóbbu image am ci parlement bi muy Touba. Loolu xamul, xam nga nit ku xamul moom loo ko mën di wax xamul. Mais li mu def, bu xamoon du ko def. Maanaam dafa régresser, dafa delloo ginnaaw askan bi nga xam ne ñoom ñoo ko fal. Maanaam da leen a xamal ni yéen, man kat fi ma nekkoon ci puj bi nekkum néggandiku képp la, waaye ndekete ñi ma yebal nga xam ne ñoo ma tabb, ñoom ñoo ma gën a mérito fii, ñoom ñoo leen gën a mérito fii, ñun ci suuf la ñu war a nekk. Loolu la def. Benn bi ci des, mu am problème boo xam ne ñun la concerné, ñun waa Touba. Gis nga, les politiques du Sénégal, ils sont hyper intelligents ci nax gi ñuy nax waa Touba. Képp ku ciy créer parti ci biir Sénégal, sooy njëkk a dem Touba, benn Ablaye Gueye ngay seeti, benn Cheikh Thiam ngay seeti, benn Thierno Ndiaye, benn Moussa Diop. Mais bu parti bi waree ñëw ci pouvoir, ci nguur, da ngay dem jëli benn entre guillemets Mbàkke Mbàkke, toftal ko ci sa wet. Xam nga lu tax? Blocage la ñuy créer, parce que Ablaye Gueye bi la njëkk a gëm, Moussa Ndiaye, Thierno Diop, am na ci ay intellectuels yoo xam ne ñoo ëpp xam-xam leader bi. Te leader bi du bëgg leader, l'ensemble des leaders politiques du Sénégal bëgguñu Touba am leader bu percé. Mbàkke Mbàkke bi nag, rêve am le plus fou mooy gën a jege leader bi, peut-être nekk député Assemblée nationale, parce que sant bi fait bloc pour mu nekk leader charismatique politique. Je sais pas si vous voyez ce que je veux dire. C'est important. Donc Cheikh Thioro Mbacké ak képp ku mel ne moom, ñoom ay blocus lañ, ay blocage lañu rek pour empêcher yeneen percée. Loolu benn la. Bi ci des, taxawaayu Cheikh Thioro Mbacké au sein de la famille Mbacké dafa am lu muy illustrer, lu ñu war a taxaw, mooy divergence bu am ci seen biir. Xam nga Sonko dafa ay ci noonam, mais dafa ay ci nitam. Buy xeex noonam, day jël lépp li war ci nitam mu def ko ci pour xeexee ko noonam. Moo tax malheureusement ñaari pions yi muy gën a utiliser ci xeex ay noonam, Touba la ñu dëkk, muy Cheikh Thioro Mbacké ak Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Thioro, le fait que bu waa Touba xàccee jëm droite, moom mu mel ne day xàcc jëm gauche, parce que droite ba gisu fa boppam, te gauche ba Ousmane Sonko fa nekk, mi ngi def ci moom li war ci moom lu mu mënuloon a am fële. Loolu question bu ñu concerné ñun waa Touba, bu ñu war a lijjanti. Comprendre nga baax li may expliquer? C'est très important, c'est beaucoup plus profond, war nañu waxtaan. Mais néanmoins war nañoo xalaat ñun waa Touba Ci àq ak yelleefu respecté nombre doomu aadama bu toll ci benn bariwaay yi dëkk ci benn gox, Touba mooy jël numéro 2 ci biir Sénégal bu weesoo Ndakaaru démographiquement. Ci àq ak respect ak yelleefu gox bi, il est inadmissible Sénégal di am conseil des ministres chaque mercredi, ñaar ñu dëkk Touba ca wetu jumaa ja, Daaru Xuddoos wala Guédé, bokkuñu ci.
Lu doy waar ay noonu.
Ci àq ak yelleefu doomu aadama yu bari dëkk ci gox bu amoon, direction générale yi ëpp solo ci biir réew mi, waa Touba lañ koy jox. Mais ñàkk gëm gu ñu ñàkk gëm suñu bopp, ñeneen mënuñoo ñëw di ñu gëm. Moo tax ñoom bu ñu soxlaa politique, bëgg a jiite, dañuy ñëw di sukk ak ram comme ay mbott di ñu nax. Mooy li ma la sànq nii la, sénégalais dañ koo tabax ci luy sedd xolam, gënal ko li gën ci moom. Comme loolu doy nañu continuer di dundee noonu rek. Ku ñëw sukk raam, tudd sëriñ bi, giñ dugg nit ñu wote la, après ñun ñu topp ci sa ginnaaw pour lekk ba suur wala naan ba mandi. Malheureusement loolu la. Mais député yi nga xam ni moom la Touba am, vraiment mérité wuñu ko. Te jàpp naa ni nag, jàpp naa ni Sëriñ Touba Xaadim Rasul di sama yaakaaru tey ak ëllëg, sama diine yem ci moom, ci moom la tàmbalee yem ci moom. Xam nga lu tax ma gëm ko? Lu benn nit mësul réussir ci ñi wooteel Yàlla, moom la réussir. Mooy defar njàccaar. Njàccaar mooy une personne qui est capable de voir au-delà de l'évidence, voit ce que voit pas l'œil nu. Man ci la bokk, yow mii ci nga bokk. Mais ñun lan la ñuy xaar pour dajaloo gëm suñu bopp? Jàpp ni li mu gën a réussir, kenn mën na cee génn pour jël réew mi defar ko, defaraale Touba. Loolu daa war a ma nekk, mais tant que taxuñu foofu, dara du dem.
War naa mën a nekk.
Loolu laa gëm te ci loolu laay woote.
Alors, mais pourquoi pas ñoom ñi nga ñoom ñoo nekk ay député, ku ci mel ne Cheikh Thioro, Cheikh Bara, ñoom ñi li ñuy coono woo ci politique yeneen, est-ce que buñ ko taxawoon justement pour mën a jëmmal li nga xam ne moo nekk le modèle économique mouride, inspiré wu ci Touba, inspiré wu ci wàllum njàng, économie, est-ce que loolu woon gën ci dëkk bi, gën ci Sénégal?
Mais day Mais day fekk ñu xam ko.
en général et de Touba?
Yow li ngay wax ni ñoom xamuñu ko. Mais dafa am lu Laurent Gbagbo ma sa wax, mu ni élection Miss bu ñuy joxe première dauphine, deuxième dauphine et la Miss, dina am benn xale bu toog seen biir kër ci canapé di leen seetaan, moo leen dàq fuuf, ëpp leen caractéristique yi tax ñu nekk li ñu nekk, mais bokkul ci casting bi. Maag yow ñoo leen gën a xam li ñuy wax, mais bokkuñu woon, ñoom ñoo fa nekk. Te mbir mi nag ña fa nekk rek ñoom ñoo fay ne. Moo tax nañu jóg pour nekk fa, man ak yow boo ëllëgee.
Incha Allah. Alors on termine avec sport bi ak les scandales yi nga xam ne ñu secoué.